Alors, professeur, le Sénégal est secoué ces temps-ci par des scandales, si on peut l'appeler ainsi, ay trafic de passeports diplomatiques la ñuy dégg et de visa, et puis ci ay membres mouvement Y'en a marre yi nga xam ne dañu leen ràññee ci xeex ak toll ci yoonu nekk ci yoonu jub. Ci beneen wàll gi itam ay ñu ciy tudd ay député, ay parlementaires ci Sénégal gi nga xam ne saa su ne ñu ngi bëgg aspirer jëm ca kanam, ut njiit yi nga xam ne également saa su ne dañuy wan yoon wi gën pour ñu tegu ci. Naka nga nu mën a jàngatalee cette situation?
Man nag, gannaaw ba tey jii lañu nekk ci safar 12 fan wala ñett, bu ñuy waxtaan war nañu bàyyi xel li nga xam ne dafa rafet, dafa gore, daf ñu jox jikko joo xam ne dafa mel ne politiciens yi ngay wax ameetuñ ko. Kii moom moo def liggéey bi nga xam ne liggéey bu am solo la. Matlabul Shifaay min kulli daay mooy boo bëggee am ay jafe-jafe nga wut lu ko faj. Sëñ Touba nee na yaa man yarummu, yow mi nga xam ne kulli daay daf ak kulli daay da nga bëgg faj feebar yi la jàpp, falaatu faariq, bul fàtte mukk li nga xam ne moo la koy may nga def ko, maanaam li ñuy wax remède bi. Mu ne nanga ci dëgër wa axlisa tanaal shifaan wa falaax. Boo fekkee ne dëgër nga, nga góorgóorlu, nga ñeme ko, da nga am li ngay wut ba pare da nga ci am mbaax. Kon Ahmad Bamba du rek safar bi ñu jëm, déedéet, dafa am loo xam ne daf ko jëmmal fii muy méthodologie. Méthodologie boobu Àlla Dieng sama instructeur bi, sëñ Isaaxa, yéen a ngi may dégg de, ak sëñ Moustapha Diatara bu Daaray Kamil. Kon sëñ Abdou Ahmed Bamba, Matlabul Chifaay bi war nañ ko tirer ay dizaines de millions wala des milliards ñu boole ko. Waaye nag Matlabul Chifaay bi nga xam ne dafay seet noo war a defee, noo war a jëfe, xam-xam bi nga xam ne moo ko génne, nu mu tudd boobu mooy Masalikal Jinaan. Kon Masalikal Jinaan ak Matlabul Chifaay bi dafa mel ne rek li sëñ Touba di wax zahir ak baatin, kon wala fiq ak tasawuf, maanaam li ci biti ak li ci biir. Kon sëñ Touba li nga xam ne moom la ñu jàngal dafa mel ne politiciens yi Sénégal, politicien Y'en a marre ko wax de.
Politicien nga, pourquoi le mot politicien?
Waa Y'en a marre ñoom ñoo génne boobu, waaye politis moom latin la, mooy koo xam ne da ngay def yëfu politique. Buñ ci waxee politicien nag day mel ne kuy def politique rek. Y'en a marre fi mu amee doole ak jom ji mu wone depuis bi mu amee, moom moo ci yokkoon politicien, maanaam ñoo xam ne dañoo jël politique au lieu ñu demee ko pour defaral nit ñi. Dëkk bu toll ne boo demee Boffa Bayotte wala nga dem Ndengeleer wala nga dem ci Fuuta wala nga dem fu nekk wala nga dem Jolof wala feneen, politiciens yi dañuy dem di jël suufu jàmbur yi. Boo suufu lébu yi ñoom ñoo ko jël. Boo demee léegi Touba ne ngi ne ndox mi ñëw, kenn xamul fu muy jaar. Benn dof ñëw foofu naan xawma lan Ablaye Wade def fa dara kii ak yooyu. Xam nga yooyu yëfu dof la, ndaxte koo xam ne Abdou Diouf liggéey na, Senghor liggéey na, ñoom ñëpp liggéey nañu, Ablaye Wade liggéey na, nga ñëw naan def naa fi lu kenn deful. Yow ça veut dire que yow da nga wérul. Kon li indi affaire passeport yi, li indi faux billets yi, buñ demee ba laaj Xaadim danañ gis ne livre bi Abdallah Famille moo ko def. Abdallah Famille, livre bi Serigne Mountakha Mbacké moom moo ko préfacé. Livre bi lu mu leeral mooy bi ñu wooyee Serigne Touba Ndar 5 septembre 1895 ni ko signeel, mu ne indi leen kayit bi, ñu jox ko kayit bi, mu daal di signé qul wallahu ahad. Xam nga lu tax mu signé loolu? Dafa signé loolu ndaxte dafa xam ne lii daf lay génne ci jikko ju baax, Daf lay génne ci jikko ju sa maam yi daan def, daf lay génne ci lépp. Kon Sëñ Touba li mu defoon foofu dafa mel ne politicien Sénégal yi dañoo def lu safaan bi.
D'accord.
Kon
Kon mën nañu jàpp ne moom référence la ci
mën nañ jàpp ne référence bu wóor.
Te it bind na bàyyi fi ñu war cee Dinañ ko gën a yaatal.
Te bi nit bàyyi na.
Dañuy jox Ndeye Dimet mu introduire ko moom it mu tàbbi ci waxtaan bi ginnaaw bañ la nuyoo.
Jërëjëf Mohamed, man aussi ma lay fay bu baax a baax, am mbégte dalalaat fi professeur.
Taalibe.
Waaw, taalibe, comme ni nga ko bëggee.
Da lay wormaal
Comme ni nga ko bëggee.
Ah, taalibe di ci arab mooy kuy wut xam-xam.
D'accord, léegi da nga ubbi ak 18 safar, ci la ñuy des sax peut-être benn question laataa ñuy wéyal waxtaan wi. Dañu gis événement religieux yi bu amee, lu ci mel ni Touba ak yeneen ni këru diine yi, engouement yi dafay am lool ci population bi, ña fay dem di màggali wala ñu dem di gàmmu ji et cetera. Mais la ñu fay jëlee ci ay digle ak ay recommandations, dafa mel ni société bi du ñu ko jariñoo, ndax bu ñu delloowaat seen kër dañuy dellu ci la ñu nekkoon. Lan mooy expliquer loolu?
Wax nga dëgg, wax nga lu foor foor loo xam ne Matlabul Shifaay min kulli daa bi daf koy jëmmal, waaye xam-xam ba ma nga ci Masalikul Jinaan. Fu mu nekk ci Masalikul Jinaan mooy koo xam ne ñeme nga ko, nga dem nga xool vers 80 ba 89, 80 rëdd bi ak ba 90 bu manqué benn. Foofu la Sëñ Touba wax ne xam-xam boo seetee boroom xam-xam yépp, al ilmu inda al ulamaa yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim. Mu ne boo seetee boroom xam-xam yi, te nag Sëñ Touba dafa dem ba fi ñuy wax Sarsara. Sarsara moom la ñuy wax Boutilimit léegi, Boutilimit ci Mauritanie. Sarsara.
À 200 kilomètres de Nouakchott.
Jërëjëf. Sarsara boobu foofu la dem jàng fa, jël ñoom Alhida, jël ñoom Ghazali, jël ñëpp, Alfarabi, jël ñi nga xam ne ñoom ñoo bind ci l'islam lu leer a leer, mu daal di koy defar, defar ko, defar ko ba pare. Mu ne bi mu wax donc ci Masalikul Jinaan foofu dafa ne zahir, maanaam li ci biti, boo ko boolewul ak baatin juum nga. Fiq, maanaam li nga xam ne moo yoon. Sénégal toujours di naan oui, la constitution, article 12.
D'accord. Yaa ngi ñëw ci ay recommandations, mais d'abord nga indil ñu jàngat lan la ñu mën a comprendre loolu. ñu am kenn ku nekk nga am foo bokk te terewul yaa ngi sëgg ci loo xamante ne ni ñooñu dañu koy tere.
Jàngat bi mooy Kon loolu Jikko yi gën a ñaaw, loolu la Fahmi leeral fii ci livre bi ma wax sànq, nga xam ne Serigne Mountakha moo ko préfacé.
Jikko yi di gën a ñaaw.
Bi ñu wooyee Sëñ Touba, lañ ko ne woon mu signé ko, bu ko kenn fàtte de, dañ ni ko mu signé ne Yàlla amul, ñu signé ne loi rek mooy am, constitution rek mooy am, Yàlla nañ ko jël sànni ko fële. Moom mu signé ne Yàlla am na. Kon li ñu doon signaloo Sëñ Touba, loolu bi ñu koy wooyee ñun ci suñu recherche yi ñuy def mooy doctrine sociale des loges, maanaam franc-maçonnerie. Kon li nga xam ne moo yàq Sénégal lan la? Ba pare politicien bi bu ko neexee mu ne wax ku ko gëm rek, les promesses n'engagent que ceux qui croient, maanaam wax ku ko gëm rek yaay dof bi, waaye wax mën nga ko wax pour am li ngay wut. Kon Sëñ Touba moo nu jàngal ne boo boolee zahir, li ci biti ak li ci biir, boo boolee baatin, boo boolee fiq, tasawuf, loolu moom moo dal Sénégal. Kon Sénégal li ko dal mooy franc-maçonnerie. Lu leer laay wax de, man duma dénoncer kenn. Ku bëgg a nekk franc-maçon, sa affaire la, yàgg sa borom a koy seet suba.
Franc-maçon yi nan la ñu influer ci comportement société bi, jeunesse bi d'une manière générale, li nga bëgg a wax?
Franc-maçon yi ñoom booy boo loolu na nga laaj bu baax Jamra Abdoulatif Guèye, moom def na conférence bu am solo, moom ak sëriñ bu mag a mag fële ci aéroport bu fi ñu doon wax aéroport Senghor. Ko kan la? Sëñ Abdou Aziz la. Def conférence bu mag a mag pour wane ne franc-maçon yi Sénégal yi nëbbutu yàq nañu jikko sénégalais yi. Kon constitution bi, par exemple boo jëlee li ñuy wax la constitution du Sénégal, mais kooku du constitution du Sénégal, kooku constitution franc-maçonnique la. Lu tax mu nekk?